Ndaw yi, li ñu soxla fa tey Sénégal, est-ce que lii la? Maanaam topp les politiciens yi nga xamante ne tey jii, on va dire les politiciens yi nga xam ne seeni propre intérêt, comme ni ko Ousmane Sonko doon waxee, politicien bu la fi woo pour génn ci mbedd mi nga def ko, da ngaa ñàkk fayda. Aujourd'hui, est-ce que ñun loolu gën lañu gën a soxla, que li ñu gën a soxla mooy fexe développement bi gën a jaar ci ñun ndaw ñi, que wax dëgg Yàlla porte nu mu tudd topp ces politiques yi nga xam ne suba ba ngoon jot seen téléphone la ñuy yor? Je parle en connaissance de cause. Seen téléphone la ñuy yor, site yépp la ñu am di défendre ay politique, mu ànd ak ay saaga ak ay yëf ngeen. Est-ce que tey jii Sénégal loolu lañ soxla tamit?
Waaw, ñii ñu fal ci loolu lañ leen fal, moo tax promotion boobu lañ def. Sénégal noonu lay continuer. Sénégal rëcc nañu bu yàgg, réew mi rëcc nañu, maanaam bu doon suñu doom la, maanaam rëcc nañu ci, jeex na. Ñii ñu fal ci lii lañ leen fal, ci loolu. Dañu ne ñun ci lii, maanaam li Fatima wax, nekk ci réseau yeeg topp politiciens yeeg wax wax ju amul benn njariñ, ci lañ fal ñi.
Loolu rek Sénégal rëcc nañu.
Rëcc nañu.
Rëcc.
Loolu xam nga kañ nga koy réparer ci loolu bokk, pour nga réparer ko beneen problème la.
Pour ñu jubbanti waat.
Pour ñu jubbanti loolu, c'est fini.
Day mel ni benn garabu guy bu dëng rek boo xam
C'est fini. Parce que boo ko bëggee jubbanti, gis nga, boo ko bëggee jubbanti, ñii seen force day.
Am na maire bu ma ko wax di ma jub jubal jubal, nga fekk ay magum jëmm yu dëgër këcc nga naan nag leen di jubbanti.
Ñii seen force mooy si réseau yi, ñoom ñooy orienté politique gu ñii nii, politique gu Diomaye ak Sonko, réseaux sociaux yi koy orienté. Ñoo leen di wax ñi ñuy nommé, ñoo leen di wax fii ñuy dem, ñoo leen di wax ñi ñuy promouvoir. Xoolal ministre bi nga xam ne ministre bi gën a discret ci kii bi, nga xam ne bëgg nañ ko dugg, mënuñu koo dugg. Xam nga kan la? Cheikh Diba. Parce que bokkut ak ñoom produit. Cheikh Diba, côté bu ne ñu ngi fay jaar pour dugg ko, ñoom seen influenceurs yi fu ne ñu ngi fay jaar, mais mënuñu dugg Cheikh Diba, parce que moom liggéey la xam, dafa yaru ci administration bi, yaru ci kanam Moustapha Ba, nekk finance, xam liggéey, xam secret d'état, du golo gu jug mu communiquer ak yow. Te ñoom loolu la ñuy bëgg chaque instant ñu leen di dugg dugg. Gisoo ko ni mu calmé? Yow war nga ko seetlu, comme fa nga bokk, war nga seetlu ba yéen ñëpp mënu leen koo dugg. Mais ñeneen ñëpp gis nga leen tiktokeur fii, fu ñuy dem woo liveur yi ñu ñëw, fu ñu dem woo liveur yi ñu ñëw, fu ñu dem ñu ñëw. Moo tax gis nga développement réew mi, surtout njàng mi ngeen dugg nii.
Mais xam nga man su ma ko attaqué du baax. Parce que émission bee dul dem.
Baax na. Surtout gis nga côté jàng mi ngeen dugg.
Point yi ma koy dóor.
Bàyyil mu sedd.
Mais yow laa respecté quoi.
Waaw, bàyyil mu sedd.
Xam nga njàng
Mais xam naa su ma ko defee, temps bi duñu ko permettre.
Non, bi dimbali ma rek, bàyyil mu sedd kon. Daa dawalal yërmande rek.
Safuma.
Non, waaw, moo tax nga créé sa lobby si WhatsApp bi.
Yërmande rek.
Di leen wax saagaal diw.
Ay waay waay.
Waaw.
Bari naa doole de.
Créé sa lobby si
Kon de bari naa doole de.
Demal, demal guerre.
Ci mbir njàng moom ngeen di wax. Non, booy yi bëggatuñ jàng.
Yéen yéen a yàq
Jàng newutuñ sax seen, defuñu ko sax seen bopp. Mais xoolal.
Non, ñiy jàng ñi jàng.
Xoolal Fatima, munoo am 25 ans di xool milliard. Seetlu nag jeunesse bi, 25 ans ngay am bëgg a nekk millionnaire. Te fii bala ngaa am xaalis, xaaral.
C'est pas interdit.
Non, si ci ak xale interdit la.
Déedéet, c'est pas interdit.
Waaw, xaaral ma ñëw, mën naa xoola bàyyi nga wax.
Non, c'est pas interdit.
Xam mën naa wax bàyyi nga wax.
Xale am 25 ans, am 25 millions.
Bàyyi ko mu développé s'il te plaît. Waaw, bàyyi ko mu développé.
Xam nga.
Waaw, mais na ko teg si xam-xam tamit.
Waaw, d'accord, bàyyi ko mu développé rek. Dinañ xam fi mu jëm.
C'est important nga teg ko si xam-xam.
Waaw, mais dinañ xam fi mu jëm, demal.
Nañ bind nii xale yi am 25
Ngeer, demal.
Xam nga man waxuma warul am.
Ay millions.
Xam nga man warul am, waxuma ko ba tey.
Waaw.
Mu ngi déformé samay wax.
Yaa ne lu Yaa ko wax léegi.
Mais bàyyi ma, dama ne.
Waaw, sëriñ, dimbali ma.
Dama ne xale nga am 25 ans sa bët
Non, Fatima. bi muy wax ni fële laa bokk, waxoo ko loolu.
Non, non.
milliard.
Waxoo ko
C'est-à-dire amagoo ko. Xam nga tey bu ma nee nga nekk xale bëgg a teg sa bopp ci million sa bët, mooy amagoo ko. Soo ko amee doo ko ci teg parce que yaa ko moom. Mais boo ko ci bëggee teg te amagoo ko, mooy waral nga yàkkamti ba taf tafee sa àdduna. Man xam naa ñoo xam ne ba ñuy toll ne man sama nijaay ba ñu toll ne man amuñu woon dara, maa leen tane. Fi ma toll nii, li ma mën a faj, ñoom ba ñu toll ne man mënuñu ko woon.
Mais Yàlla la.
Waaw, xaaral, xaaral. Mais bi ñu demee ba am ay 40 ans, 50 ans la seen situation doogu ñëw, fekk boobu defar nañ seen ndaw ba defar nañ seen ndaw ba nga xam ne seen ëllëg dinañ ci mën a jariñu. Mais ñenn ñi seen ndaw la ñuy tayle, am ci liñ ci am, seen ëllëg furaas. Looloo xew léegi, moo waral ay immigration clandestine. Waaw, d'accord, bu la neexee ay immigration clandestine, ay jaar ci gaal yi, ay dugg ci jaar Nicaragua, yàkkamti taf tafee sa njàng. Sa waay, nit mën nga jàng ba nga am 30 ans nga doog am liggéey. 30 ans yaa ngi sa buntu àdduna. 30 ans boo ci amee liggéey, 10 ans yi boo ci investir sa bopp, di nga am njaboot, am jabar, am doom, am foo mën a dëkk. Fekk defar nga sa bopp ba pare. Man mii ngay wax, man dañ maa defar ba ma agsi fi, dañ maa yar ba ma agsi fi. Man ba may am 28 ans laa la wax, su ma doon dem màggal sax, paasu màggal dama ko doon lijjanti, parce que boobu maa ngi ci wut xam-xam. Man am naa xam-xam, am naa ñaari métier.
Mën naa laa installer bureau bi courant, mën naa laa ñawal nga sol. Mais lii ma dugg ba ma kaa bëgg dem nag wuti ci xam-xam, ba léegi maa ngi ci wut xam-xam. Waaw, d'accord, bu la neexee. Ba tey maa ngi ci wut xam-xam nii de. Patron de presse bu ma xalaat ne yaa ma ëpp information, maa ngi dem ci yow, jéem a dugganteeg yow pour am xam-xam. C'est-à-dire que kon man, c'est-à-dire maa ngi wut xam-xam, mais tey bu demoon ba cóol, man na maa jël, ba tey bu demoon ba cóol, man na maa jël sama xam-xam man wala sama alal, ma dem investir at, dem continuer sama métier. Kon man loolu du sama problème. Booy jël exemple, jël ko ci maanaam seen waga yii ne ci mbedd bi, kuy sëqat ñu saaga la, ko wax ñu xas la, seen booy tiktokeur yi. Xam nga lu tax man nawloowu ma leen? Man chaque jour dama leen wax naan yéen booy nawloowu ma leen, man ak seeni baay ñoo maase, parce que damaa yor njaboot ba pare am métier, am ñu yaakaar ci man. Yéen nag kenn yaakaarul ci yéen, seeni waajur dañoo démissionné ci yéen, bàyyi leen ak réseaux sociaux yi. Moo tax développement côté boobu échoué nañ. Te njàng mi tam politiciens yi ñoo ko jël confier ko étudiants yi, au lieu que ñu dem jàng université. Déedéet, man xam nga lu ma d'accord woon, ñu réformer université, aay fa politique, interdit ko fa complètement. Bépp étudiant bu ñu ci jàpp ngay def say action politique ci biir, ñu dàq la, ñu séparé wu politique. Kon léegi njàng mi avancé. Mais yéen, yéen a jël njàng mi xoj ko di ko politiquer. Enseignant yi ci boppam sax dañ leen war a interdit politique. Ku opté def politique nga roccee comme magistrat yi ni ngay def, booy def politique xam nga da ngay roccee ko dem politique yi. Noonu lañ war a réformer secteur yépp. Mais est-ce que politiciens yi dinañ ko nangu? Duñ ko def. Li ñu amal njariñ ñun xam nañ ko, ñoom de ñoo la ko gën a gis. Mais boobaa seen quota day wàññeeku, seen yépp a yàqu, parce que fi am fi mbooloo mi gën a bari, fa la ñuy dem installer seen base politique yi. Léegi nag boo réformer foofu ba duñ fa mënati def politique, mais ini yàqal nga leen. Loolu nag duñ ko nangu. Moo tax ñun, ah, nee naa la réew mi ñun rëcc nañu bu yàgg yàgg. Man damaa yaakaar ne France doon liggéey Mali, ñu far jéggi ci liggéey bi, parce que ñun yaa cat dugg nañu quoi, cat dugg na suñu réew mi. Waaw, te réseaux sociaux yi, régime bi fi jógee bi mu ne da koy régulariser, Ousmane Sonko njëkk a yuuxu ne non, diaboliser Macky Sall, dafa bëgg a xaj liberté yi, nangam, wax na wax wax. Léegi tey moom bu bëggaatee ne da koy régulariser, nu muy demee après? Moo tax àdduna du cere, mais dañ koy laalu sëriñ, da nga koy sóoraale ëllëg. Mais Ousmane nag moom sóoraale wutoon ëllëg, moom naa am rek la doon wax, naa am. C'est-à-dire que moom nu mu amee baax na quoi, mais nag ni mu amee na defaru, noonu lay gouverner. Loolu koy mënu ci dara, moom réseau yi rëcc nañ ko.
D'accord. Am na yenn marché yu nga xamante ne ba léegi, wala bokk am na kër goo xamante ne muy ONAS, créé nañu benn diversion, si je peux l'appeler ainsi, Omar, diversion boo xam ne mbirum ONAS moom tey dégguma sax benn presse bu ci wax. Est-ce qu'on va véritablement à suuxal problème boobu?
Ah, problème boobu, xam nga, askan bi bu fekkee dañuy wax ci benn débat, parce que mooy li ma la doon wax rek, mooy par rapport ak peut-être benn déception bu ñu war a am. Maa ngi gis sax au niveau de l'ASER, agence électrification rurale, le plus jeune DG là, je sais plus il s'appelle comment, am moom dafa ñëw, bon, dafa waroon am 1600, 1500, l'ancien DG, village yoo xam ne dañ leen waroon électrifier. Bu ko ancien DG ñëw négocier ko, ñu ñëw ne bon, le nouveau DG moom fexe na ba ñu yóbbu 1700. Léegi nag bon, ak société bi nga xam ne nii, bon, société sénégalaise la woon, ñu jëlee ko fa, indi fa ay, comment dirais-je, indi fa ay espagnol, une société espagnole. Léegi nag bañ koy wax, bon, dañ xam nga les gens n'avaient pas insisté sur ça, insisté wuñu sur le fait que en fait on a écarté un Sénégalais pour indi benn espagnol. Mais tey ji tam ñoo ngi insisté waat ci beneen problème, mooy marché par entente directe. Dañ ko def marché par entente directe sous Macky Sall tamit, maanaam les mêmes problèmes ñoo ngi ko fiy gisaat. Quoi qu'on puisse dire, ce sont les mêmes problèmes, parce que Macky Sall nécessité la. Non, non, dañuy yàqamti, parce que des fois marché kii, ainsi de suite. Problème boobu la ñu am. Man Sénégal, pour man suñu principal problème, xam nga lan la? Peut-être industrialisation bu ñuy wax. Xam nga projet agropole yaa ngi nii, war na am agropole sud, nord, centre, ainsi de suite, cinq agropole. Te agropole, bon, industrialisation, ku ci nekk ñu xool territoire bu ci nekk, ñu xool sa spécificité. Mais à chaque fois ñun ñoo ngi fii di wax ci waxu politique, nañ supprimer lii, nañ def lii, nañ def lii, nañ def lii. Ñii def nañ fi 5 mois, fii léegi 3 mois yi Assemblée nationale ñu koy doo. Boo xoolee première année bi yëpp ci politique la ñuy nekk. Première année bi yëpp ci politique la ñuy nekk, parce que bu ñu paree ci lii, dañ fii la ñu nar a nekkaat. Non, yan réforme la ñu war a def, nañ kii du yàgg dara ñu ne élection collectivité territoriale yi ñëw na, yàggaat dara ñu ne la woy élection tel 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 ñëw na. Ñun dañuy yàgg ci politique ba pare, les gens ne sont pas sérieux.
Les gens ne sont pas sérieux. Projet Agropoli rek, boo xoolee la moo tax mu tardé ba tey, parce que les gens ne sont pas sérieux. Dañuy jël jaawale seen poche ak poosu réew mi. C'est ça notre problème. Man en tout cas, dëkk bi, bon, ni muy doxee actuellement, man sama xel dalu si quoi, sama xel dalu si par rapport à beaucoup de choses. Mooy surtout par rapport à la politisation à outrance, politique, politique, politique. War nañu waxtaan peut-être si yenn liggéey. Gisoo sénégalais yi nga xam ne ñoom fexe nañ ba ñu lancer suñu premier satellite. On devait insister sur ça, on devait les inviter sur les plateaux, fu nekk ñu ñëw fa ñuy wax si loolu, mais duñ ko wax. Politique rek.
Politique rek. Ñun ak ñeneen a bokk yam fi. Boo leen woowee tey ñuy wax ci ay.